Naan ku rey, dañ ko war a rey, te d'après ñooñu Pikine la dëkk, te xale bi ñu boomoon Pikine la dëkk.
Alors moo
Moo tax xam nga ñu bëri dañ naan est-ce que li mu wax ne ku rey dañ la war a rey, loolu taxul ñu fekk ko këram rey. Ak xale boobu ñan ñoo ko rey?
Alors li ma leen mën a assurer la ngoone mooy bis bu lépp pare, yuuxu dina jib encore fu ñu ko foogewul. Sànq ba tey itam Jimbori mi ngi koy junj. Mu ngi wax ne mbir mi dafa am lu ko waral, dafa am lu waral rey gi. Rey gi naam am na, mais am na lu waral rey gi. Bëgg naa ñu dellu si waat ci Jimbori yi, même su fekkee du ñu joxe détail yëpp, mais quand même am na loo xamante ne bi ay fecckat a ngi ci biir effectivement. Ay fecckat ah.
C'est que Bamba, Man xam nga lan moo ëlëm sam bopp ba tey, def ma lëndëm. Ah, kii yónnee xaalis bi, kooku da tamit dañoo waroon def enquête xam turam, parce que tamit kii yónnee xaalis bi, xam nga booy ñoom ñoo bokk benn koñ bu ñu yaroo ndoo màggandoo. Du dëgg? Léegi ñuy ànd, Yàlla dogal ñoom ñuy ànd, parce que koñ du ñëppay ànd. Dañuy ànd par groupe. Léegi ñuy ànd groupe ba nekk magum jëmm. Du dëgg? Léegi kii yónnee xaalis bi, est-ce que yónneewul xaalis ba pare woowaat ñeneen ñi ne leen yónnee naa?
Amiin.
Ah Bamba, mun da nekk. Parce que gars yi Jékki-jékki wuñu rek jóg ñëw.
Te jotuñu.
Léegi kii leen di yónnee xaalis, su ma ko xamoon man, dina gën a leeral sama bopp, parce que xam nga tey mun naa chaque at ma yónnee Aziz Dabala xaalis. Du rek? Léegi xëy na yónnee gu ma ko xaalis, ma wax ñële ne yónnee naa xaalis. Parce que renfort bi sept personnes yi munuñu jóg te amuñu lu leen jógloo. Bamba, loolu laa bañ.
Mais yow, borom casquette bi mu génnee ci interview, lan la wax Jimbori? Dane Aziz xaw ma maa ngi koy woo jotuma ko téléphone.
Waa maa ngi koy xam nga dafa ne maa ngay woo jotuma ko. Mais kooku xam nga boobu da kooku da doon sëlëm si wàllum sëlëm sénégalais yi la nekkoon. Man waxuma ci wàllum sëlëm bi. Xam nga tey sept personnes bu ñuy jóg pour dem ci nit, sept personnes yi li ñu waxtaanee ba tax ñuy dem foofu laa nekk, Bamba. Léegi lan moo tax ñu waxtaan ba kenn ku ci nekk dagg soxlaam? Yaa ngi dégg? Ba sa soxla jubluwul, amatoo benn soxla bu dul Aziz Dabala. Léegi soxla bi ñu waxtaan ñoom ba tax ñu jóg ñoom juróom-ñaari nit yi ba ñëw yegg si foofu, soxla boobu laa ne Bamba, est-ce que duñ ci waxtaan? Léegi boobu ba tey soxla bi, xam nga ñaar moo ñu ci réer, Bamba. Est-ce que xam nga Bamba, soxla bi xamaguñ ko. Du dëgg? Dinañ ko xamee nag, parce que bu ñu leen jàppee dinañ wax li tax. Léegi xamaguñu waa ji. Gisoo ñoom ñëpp dañ naan wa am na waay, benn waay bu nekk Amérique bu leen yónnee xaalis. Benn waay xanaa moom benn waay amul tur. Xam nga benn waay boobu, xoola Bamba, boo ko xamee rek li nga collecté lépp.
Te fecckat yi rek lay yónnee tur ko.
Waa kay, xam nga tey tamit ñëpp nekk fi nga topp benn boor rek di yónnee. Xam nga tamit ay xale yi kese moo tax ñuy wax ni àndi xale kese kese baaxul, àndi mag kese tamit baaxul. Booy yi nii ay booy lañ ñoom ñëpp. Juddooguñu quoi. Mais léegi kii commandé affaire bi, kooku kan la? Parce que xoola, dama si dégg benn nit bu nekk nekkul ci réew mi. Mu am fitu ni diw woo naa ko ba gëdd ko ba laaj ko kan moo rey. Xam nga loolu de un. De deux, magu Aziz Dabala bi muy wax tamit dafa génn tontu magu Aziz Dabala bi.
Mooy Mamadou.
Du dëgg? Mu tontu Mamadou.
Yoroon kurus.
Xoola keneen ku wax mu génn tontu la ci tontonte bi. Yaa ngi dégg? Ba pare Bamba, souvent léeg-léeg nit day nekk ba Europe di nax xale yi Sénégal. Xamoo lool? Man mii léeg-léeg nit nekk ca extérieur woo ma, dig ma lu xam ni su ma nooyee bopp ba dugg ci loolu duma ko jox te dinaa ko defal li mu bëgg. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Xoola, est-ce que nekkul ci gaam boobu la dugal booy?
Dëgg la de.
Oui, parce que Amina, mun naa la wax ni yónnee naa Bamba xaalis bi.
Te jotoo.
Rek juróom-ñaari nit yi ne kii def ñoo bëgg a war, daa di def convoi ne nañ leen dem mu jox ñu. Du dëgg? Léegi dem ne ko indil fii, ñuy werante dama lay jox ak duma jox, joxuñu ma ak jox nañ la, mun nañ ci xeex. Li ma lay wax nii, boo ko jeexee ba ci biir am na ci ba pare.
Leer nga wax.
Sept personnes yi tëbuñu rek attaqué këram.
jóguñu Ngoone yow tamit.
Ak xaalis bi ñuy yónnee te màggal ba màggal lañ koy yónnee, loolu tam dañ ko war a gëstu de.
jóg rek dem.
Lu tax sept personnes ñuy ay fecckat tëb attaqué këram?
Lan mooy choix bi tamit ak Aziz?
Waaw kay Léegi lan moo tax?
Lan mooy choix bi ba Aziz rek lañ Aziz lañ koy yónnee?
Aziz la ñuy yónnee, moo war a séddale.
Waa léegi xam nga man lan mooy sam problème? Lan moo leen tax a jóg?
Amin.
Parce que tey su fekkoon ne léegi da ngaa gis ni ñoom am na lu tax bañ ñu wootante ni diw, waaw léegi foo nekk diw fii place sàngam laa nekk, ko ñoom Aziz lañ jóg mu jox ñu suñu xaalis, du dëgg. Léegi xam nga tey groupe yi ne fii ba ci groupe bu waykat yi, léeg-léeg groupe bu fecckat yi, day am ku nekk ca kaw ne leen dama leen di jàppale. Ci dama leen di jàppale bi ci la leen di nax, dugal leen ci beneen gaam. Parce que nit ki munoo yaroondoog moom, màggandoog moom, Bamba. Yaa ngi dégg, nga dem jël ruwam te amul lu leen boole. En tout cas daal jox ma ak joxuma la am na ci moom balaa xeex di am. Ak génnal génnuma, ñaar yooyu am na ci. Génn leen sama kër, génnuma.
Génnuma.
Wala jox ma joxuma la, wala jox ma joxaguñ ma, am na ci.
Wala wala da ñuy jaay nangam nangam.
parce que Waa xam nga wax yëpp, xoola wax yëpp, xam nga fan la tegu. Fan la tegu? Chaque jour wax bi mi ngi tegu ci am na ku leen di yónnee chaque màggal xaalis. Ba pare léegi gang boobu noonu nekkoon gang. Buñ ñoom lan lañ doon liggéey, lan ñoom ñëpp luñ doon liggéey?
Ah, Aziz de moom fecckat la moom.
Waa xam nga Aziz moom fecckat la, mi ngi fecc di jot ay cachet. Mais ñeneen ñi ci des luy seen liggéey?
Ah, am na ci ñu ci bokk ñoo xamante ne si ca groupe bu fay boobu lañ bokk, fay laan.
Waa léegi dama ne xam nga tey jii, xam nga tey li link, xam nga tey am na loo xam ne am na nit yoo xam ni saa bu ñu bokkee benn link, li leen link du ñoom ñaar. Léeg-léeg Bamba mun na maa link ak Ngóone te fekkul maa Ngóone linkuñu, mun na ci am. C'est que xam nga lu ma bëgg ñu gën ko waxtaanee pour ñu yee askan bi ci ñi nga xam ne dañuy nekk Europe, jël suñu xale yi di leen gëm loolu nekkut. Léeg-léeg dañ lay woo naan la dama lay jox visa nga ñëw, dama lay lii nga ñëw, nangam nangam, affaire yooyu am, lii maa la ko yónnee, defal lii, defal laa. Ba pare ñooñu sax ñoo fi ëppi wax ñu nekk Europe.
D'accord.
Di link boo yi fii. Ñoo fi ëppi wax, dëkk bi yëpp ñoo ko wax. Danoo wax a wax a wax a wax ba ñi daan wax li am solo kenn déglootu leen. Fu mu toll nii discours bi sëñ Muntaxa def sax kenn déglu ko ndax ñooñu. Ratat tat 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 mel ni biram mbaf la baj géwalu àllaaxira. Ba pare déegi dafa am ku xam ne nelawul, chaque jour mi ngi live.
Ah, Jimbori ko bëgg a wax foofu.
Non, nelawul de.
Mu naan ñiy wax ak ñu
C'est que waaw, c'est que tey ji affaire bi ni mu feeñee nii, ñu doon live genn wàll gi yëpp bu doon gor lañ gor, dañuy rendi seen bopp.
Kaliphone wax na ko démb.
Parce que xam nga lu tax ñii ma gis ñu ñu wan ñoom ñu ñu wan ne ñoo bokk ci ray bi ak ñoom doomu jàmbur yañ téye woon di taf. Kooku nekk Dubaay mel di wax di xulli bët yi mel ni ku wan ndox mu tàng.
Ah, mooy waaw.
Te ba pare xoola lii coowal Aziz Dabala lii.
Kooku moom ay mbokkam nañ ko
Xoola mbaal ma ñëw Sénégal gi yëpp war nañ ci yeewoo ni ñu nekk Europe dañuy manipuler dëkk bi.
Dëgg la.
Parce que bii si Macky Sall feeñaloon na seeni fen, mais bii dafa gën a firndeel seeni mbir ni ñii ay soskat lañ, ay fenkat lañ. Xoola ñoom bi ñuy laaj laa ndekete ñoom jigéen ñi leen di may ndox, ndekete ñooñu la sax.
Ok.
Parce que ñooñu moom xam naa ni bi dee gi amee laay bu xew ña nga fa di xool.
Billaay.
Te kenn du tudd seen tur, ñuy tudd turu doomu jàmbur yi.
Ñoom nday ñoom nday yirim ñi nga xam ne dañoo bëgg Aziz
ñoom ñu nekk fa bokkatu rek.
Dafa am liggéey boo xam ne sax yoon moo ko war a def.
Waaw.
Ndax bu demee ba nga xam ne ñenn ñoo xam ne dañoo nekk ci Europe di toog di def ay jugement de valeur ci dee boo xam ne kenn xamagul, ñu jàpp ay nit ñoo xam ne ñu ne diw moo ko doon fréquenté, diw moo ko doon fréquenté, te loolu li ko waral mooy vidéo bi nga xam ne moom lañ publier, muy vidéo danger. Te vidéo danger boobu boo xoolee gis nañ beneen femme bi mi ngi tëdd. Te vidéo boobu d'après li ñu wax nee nañu jour bi dimanche wala samedi la affaire bi war a am. Te gis nga bii dañ ko vidéo bi ñu ko partagé bii 3 jours la def, bi 2 jours la def.
Waaw.
Comme ci bii ci compte Wally lañ ko dugal bii.